Jógee mooy loolu. Waaye Cheikh Ibra nag ay waa këram daf leen tàggatoon ci liggéey. Ci xeeti mbay yi, mbooloom xeeti mbay moo gis rek, te ku xamoon suuf la. Tubaab yi sax li ko boole woon ak ñoom li ci bari ci Ndar loolu la woon. Mooy xam gu xam suuf. Te suuf nag ku xam Yàlla, ku xam kaw da nga xam suuf. Waaw, ku xam kaw da nga xam suuf.
Dëgg la de.
Ndax àdduna Yàlla dañu fi indi ni ñun dañoo mel ni ñun waa àdduna dañoo mel ni ab taw. Innama masalul xayaati dunya kama in min as-samaa'i faxtalata bihi nabaatul ard mimma yaakulu naasu wal an'aam hatta iza axasatil ardu
anzalnaahu faxtalata bihi zuxrufaha.
Loolu mooy misaalum àdduna. Taw bi men taw benn taw da ngay doon. Li saf kaani ci ndox moom lay jóge, li saf suukar ci lay jóge, li wex ci lay jóge, li neex ci lay jóge.
Barakallah.
Sinwaanin wa xayri sinwaanin.
Tusqaa bi maa'in waahid.
Bi maa'in waahid. Waaye wa nufaddilu ba'dahaa alaa ba'din
fil ukuli. Ukuli.
Inna fi zaalika la aayatin li qawmin
yaqiluun.
Benn ndox bi.
Waaw, menn ndox mi kese la. Cheikh Ibra xam ne nit ki li ko mën a jariñ ci àdduna mooy liggéey. Te liggéey sa alal ba mu leew nga jël ko joxe. Loolu la ñuy wax jaamu Yàlla, waaye sàcc joxe kenn waxu ko. Sàcc ak siif di joxe loolu kenn waxu ko.
Est-ce que
Moo tax li ñuy jox bu ñu ko jox dafay neex. Fi ne man joxe ba jeexal takk moo ma gënal denc dara. Waaw, boo xamee ne am nga barab sàngam 2 millions yu tege dong, yow li fekk jeexul da ngay tiit.
Wallaahi.
Kooku mooy Cheikh Ibra Fall.
Sidi Birahim.
Ci digganteem ak liggéey, liggéey lu lew. Ndax am na ko daa yalwaan di wër di yalwaan di nangooy addiya di wër, bu doomee ci diw mu jox ko ni ko joxul ma Cheikh Ibra, boo demee ci diw mu ko joxul ma Cheikh Ibra, ba mu dikk su at mi lépp loolu lay def. Bis ba mu dikkee naan ko lii diw la ko jox, lii diw la ko jox, mu ne ko yow ana loo ci def.
Est-ce que
Liggéey joxe.
Kon liggéey la wax. Ñaq.
Jëriñ.
Macha Allah.
Cuun.
Mooy defarug Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall rek def ñi mu defar, jox naa la ci ñaari exemple, ñaari doomu Lat Joor yi ak li ci Cheikh Moussa Ka wax, yaa tax, yaa tax, yaa tax.
Xam nga ñoom daa am lu newoon ci ñoom muy ak rëy. Te rëy gis ngeen kum alak oustaz.
Rëy.
Waaw. Gis ngeen kum alak.
Iblis.
Iblis. Te lu mu ko alagee su jootal kese. Su jot yomb na.
Wallaahi.
Waaye ci la al ko.
Gis boppam.
Waaw. Cheikh Ibrahima nag da nga daa ñëw, am na ñaari soxna yoo xam ne sax ndeysaan ay doomi buur lañ. Kenn ki doomi soxna, kenn ki doomi buur la. Daa yor mburu dagg, daa dagg mburu jox leen. Ñeneen dem leen kër Sëñ Bàmba, boole leen ab taalibe. Tàmm leen fii sama kër gi di lekk ba keroog ngeen àgg, loolu sama yaay nettal na ko ci téeram bi. Tàmm leen fii sama kër di lekk ba keroog ngeen àgg kër Sëñ Bàmba. Daa di wax taalibe bi ni ko boo demee kii doomi soxna la, kii doomi buur la. Doomi soxna de ay ñaan day ne ci moom, doomi buur day rëy. Ma bañ a sawar a lakk leen. Mi ngi ko xam ne sëñ bi ni ko neen Ibra Fall xanaa daa gëmul dama ko waxoon, ku ànd ak moom du lakk.
Ku ànd ak moom du lakk.
Waaw.
Allahu akbar.
Ku ànd ak moom du lakk. Bu mënee ñëw moom fi mu jaar ba am foofu la jaarale waa këram. Ñi mu gërëm lépp ñi mu defar ci loolu la leen defaree. Ndax dañ ko waneloo, toppeloo ko. Te yooyu bu dikkee yu bees tàq la war a doon. Warta doon yoo xam ne dañ naan diw defoon na nangam. Cheikh moom loolu ko Yàlla dimbalee. Lu mu def dañ naan kay ba ko diw defee am na li am na ngërëmam, ngërëm la kam toppoon. Waaye lii la def gise ko ci diw amul. Bu sëñ mosaan di jàpp muy dëkk nañ jàpp mi di ko def nii, sëñ Basiiru nee na am na ku ma ko nettali ci taalibe yi, bi sëñ bi moo ko nettali boppam. Ne ko wa minal ajaa'ibi anni maa ra'aytu xat, li ma gën a yéem mooy mosuma gis kenn ku ñu defal lii. Sëñ bi Seex Ibra ci boppam mosu gis ku ñu koy defal. Loolu lu ko borom yenki walla. Waaye defar gi ñu defaroon taalibe yi nag ci demal jox la ndab ngir xam nga doomi buur boo ko joxee ndab di ko dem yalwaane, loolu moo gën a métti ci moom lu ne ci àddina. Ndax tey jii boo demoon bay toll ci di grand grand lu koñ bi nga am fi ñaari xale yu jigéen yoo bëgg, kuñ leen sëñ daara dañ ko faral def, Bu ñu xamee da ngay jéem a grand grand lu dina jox pot la dama yalwaane.
Cettt lay yalwaan loo fa xat.
Ma ngoo kersa googu di ngay kersa wala ñu bëgg loolu mu deñ. Nga gis léeg-léeg koo xam day jéem a ngan ngan lu nga jëlu paanu ndox teg ko ci digg daara ji ne ko ñëw woo gone ñëw nga ne ko su mu yëgul nga sangu.
Cettt pour dindi rëy.
Ma ngoog xol ba la ci ne di ndox ndox loolu ngay jéem a wekk sànni. Ndax moom lumb la woo xam ne su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa Kese.
man atallaha bi xalbin salim.
Xol boobu la jàppoon di ko defar ci mag ñi. Moo tax loo leen teg ñu dem, loo leen teg ñu dem, ndax xam na ne wenn lumb ngi ci wax ne bu baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. Sëñ Tuubaa nag nee na boo bëggee defar ay cër, jàppal ab xol bi defar. Saa yoo defaree xol ba rek, cër yi jeng ànd ak sàkk la xol bay jeng, la xol bay sàkk.
Ak ñi mu defar.
Waaw.
Ku mel ni ñoom Baye Thierno ak Baye Cheikh Ndaw.
Li mu defar, li mu defar, li mu defar, li mu seexal ci ay nit mën na 280 nangam personne. Waaye ñu ci baree bari dañoo gedd àdduna sax ba dencuñ soxna.
Ba denc ñu soxna.
Waaw, ñu ci baree bari dañoo gedd àdduna ba dencuñ ay soxna. Ñu ci baree bari ku mel ne sëñ Modou Mbodj ak ñi mel ni moom. Nga xam ni lépp lu leen Cheikh Ibra Fall naroon a fay fi dañ leen bàyyi leen ma ko, teel ma ko ba ëllëg. Ma xam ne oustaz nga xam ne li may wax nii waxuma ngir dama koo xam. Cheikh Ibra ak sëñ Tuubaa xawma seen diggante dara, danañuy commentaire rek. Wax li ñu yaakaar, xawma seen diggante dara. Ndax koo xam ni sëñ Tuubaa ñaata ton nga dégg ne moo la bind? 7 tonnes
7 tonnes 500.
7 tonnes 500.
Cheikh Ibra nee na xasida gu sëñ Bamba bind laata ma koy way am na sama dënn bi 40 fan.
La ilaha illallah.
7 tonnes 500.
Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall amul moroom, sàkk na bari roy ci moom, moo leeral penkoom leeral sowam, lu yàqu dootul nox noxi, ndax la ko doomi Jaara may leeral na boppu Jaara day way kenn la Seex Samba Jaara moo tëddal mbay bex bexi. Seex Ibra Faal li ko ko may ba julli wàccu ko moog waa këram, bët bu ca dal waaju ko weddi laa yaram. Amaana waay weddi ko ngir aw jàngam, amaana waay weddi ko ngir aw jàngam, ku sopp daa bay maam say njaay def leen ni nu màggal jooja waay. Amaana waay weddi ko ngir aw.